Man la Souleymane Bara Fomba, entraîneur u Ñetti Mbaar. Donc maa ngi ñëw tout récemment, peut-être gars yi ñëw ma fi jiitu, mais quand même maa ngi ci liggéey bi quand même, maa ngi ñëw pour soutenir leen quoi.
Mais tey boo ñuy wax parcours bi, parce que loolu c'est très important, mooy parcours bi, parce que xam ñëpp xam nañ ni nawetaan yombul. Xam nga joueurs yi nga yor, esprit yi du ñu bokk. Tey boo ñuy wax parcours bi ak esprit d'équipe bi fi nekk.
Waaw, soo xoolee, man maa ngi ñëw tout récemment si seen quart de finale, mooy deuxième vague bi quoi. Après, xam nga, daaw seen parcours moom du ma ko maîtriser à 100 %, mais d'après bi ma ñëwee, quart de finale ak demi finale maîtriser naa ko, parce que ñu ngi gagné Jàmbaar 3-0, ñëw joué ak Ndam li, def ak moom 90 minutes, dem série, gagné leen. Waaw, ñu ngi sentir ni équipe bi mi ngi monter en puissance quoi, waaw.
Tey bu ñu ñëwee ne surtout nag si jeu yi, parce que bu ñu ñëwee, coach yi ñoom ñooy gérer li nga xam te moom mooy technique équipe bi. Tey actuellement équipe bi si ban état d'esprit la nekk?
Waaw, boo xoolee équipe bi, y a la qualité quand même, pour vous dire vrai, parce que am nañu potentiel boo xam ne permettre nañu, waxuma sax adversaire bi ñu jëm, mais lu ko gën a coriace sax, ñoom mën nañ ko résister quoi, parce que techniquement, tactiquement, ils sont à la hauteur quand même, waaw.
Mais ñuy gis ni également daaw li gënoon tax ñu arrêté woon nawetaan mooy dañoo gisoon daaw violence dafa bëri woon, tax ñu joxe woon arrêté, bon, mujjee arrêté lépp li nga xamante ne moom mooy activité nawetaan. Tey bu fekkee am nga message boo xamante ne surtout da nga koy lancer jeunes yi, parce que dañuy gis ni souvent violence da ciy bëri trop.
Waaw, surtout loolu damay lancer message pour les jeunes rek ak les supporters ak les fanatiques, ñu xam ne li sport kese la. Donc victoire bi Géejawaay rek lay des, du génn Géejawaay. Kon nañ ñëpp dem ci fair play rek, am état d'esprit bu positif et def la fête pour la jeunesse de Guédiawaye. Man loolu lay demander à tout le monde.
Mais tey bu fekkee da nga ñëw rejoindre groupe bi nga xamante ni depuis 2015 la gëj a jël coupe, ci ban état d'esprit nga war a liggéey ak ñoom pour bu ñu ñëwee ñu xam ne lii tey dañ ko war a jël, waru leen rëcc?
Waaw, c'est-à-dire loo gis rek motivation la. Déjà le fait que ñu gëjoon fa yegg si fi rek, ça motive. Te ñoom ils ont l'habitude de jouer des finales, man j'ai l'habitude d'aller en finale, donc day yomb si ñun daal pour préparer une finale. Donc li am solo rek mooy remobiliser la motivation pour tout le monde. Ça va nous permettre que fi ñuy jaar ba yegg si fii rek moo ñuy fexe ñu gagné waat la finale, waaw.
Bu fekkee am nga moo ñu jox sa mot de la fin.
Waaw, di leen sant et puis di leen gërëm quand même, di tamit sant les dirigeants du club de l'ASC, di ñaanal joueurs yi le jour J ñu ñëw à 100 %, waaw.
Merci beaucoup.
Ok.
Man Mansour Seye, ñu gën maa xam ci soosu coach Zozo bu l'ASC Ndiété Mbar quoi, école football Alioune Badara Gueye bu Ndiété Mbar.
Tey boo ñuy wax ci parcours bi, ndax tey xam nañ ni nawetaan yombul.
Dëgg la.
Boo ñuy ñëw tuuti ci parcours.
Waaw, parcours moom lu ñu ciy wax mooy bariwul, ndax ba ñuy démarré la ñu woon suñu objectif. Yàlla defoon ñi ñu ti arrêté nawetaan bi, difficulté yi am, ñu ñëwaat jouer suñu premier match ci ay conditions yoo xam ni sama première année ci senior bi, ñëw gagné Jàmbaar 3 buts à 0, ñu dem suñu demi-finale ak moom si réew, gagné ko ci tiro bi. Loolu nag dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Dese dem nag ci final bi nga xam ne nag moom dañ koo soxla, peuple bi yëpp soxla ko quoi, quartier bi yëpp soxla ko quoi.
Actuellement ce groupe ban état d'esprit la nekk?
Non, état d'esprit bu ñu ciy wax moom, gars yi ñoo la gën a bëgg sax, ñoo ñu gën a bëgg, ndax final bi moom franchement final lu gars yi yëpp la. Ndax man surtout man sama première année la avec senior bi, ndax man musuma jaar ci cadet, musuma jaar ci cadet, dama ñëw rek ci première année yéeg senior, Yàlla dimbali ñu final quoi. Kon nag loolu dañ koy sante suñu Borom bu baax a baax a baax.
Est-ce que loolu day nekk si yow benn défi boo xamante ni il faut nga relever?
Waaw, défi la, défi la boo xam ne ko relevé, te loolu laay ñaan Yàlla, Yàlla surtout ñu ci jël coupe bi nga xam ne moom lañ soxla quoi. Loolu lañ soxla quoi, franchement, te loolu laa bëgg quoi. Yëpp ku may ñaan, loolu laa bëgg nga ñaan ma ko quoi, franchement.
Mais tey bu ñu xoolee, parce que bu ñu xoolee groupe de jeunes nga gérer.
Dëgg la.
Mën nañu wax ni presque yéen a bokk benn, mën nañu wax yéen a bokk presque benn génération.
Dëgg la.
Est-ce que yomboon na ci parcours bi si ñi nga xamante ne yéen a bokk benn génération nga leen di coacher, est-ce que loolu yomb na?
Non, dëgg la, cër bu ñu ma la jox lépp la. Dëgg la, yomb, ñu ñëpp ay morom lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais buñ commencé liggéey amatul moo mag, amatul xale. Cër bi dañ ma koy delloo ba mët sëkk quoi. Teewul nag am na ñu ma ci mag, am na ñoo xam ne man ak ñoom ñoo maase, mais nag cër bi dañ ma koy delloo ba mët sëkk quoi. Franchement amul xale, amul mag quoi. Fii moom franchement dama ciy kontaan bu baax a baax ci gars yi quoi, wax dëgg Yàlla.
Am nga message boo xamante ni da nga koy lancer, surtout muy ñi nga xamante ne ñooy seen adversaire, muy waa
Lakale, waaw, Lakale moom day équipe boo xam ne techniquement il est bon quoi. Franchement jàpp nañ dinañ jouer final bu neex quoi, ndax dañoo mën a football trop franchement quoi. Waaw, dañ jouer match bu neex quoi. Loolu moom xam naa ko ci quoi, ndax équipe bu baax la quoi, techniquement il est bon franchement, wax dëgg Yàlla.
Nan ngeen dundee comme li nga xamante ne daaw moo tax ñu arrêté li nga xamante ne mooy nawetaan mi, violence yi nga xamante ne souvent dañ koy gis si Nawetaan yi te sport bu ñu ko waxee foo la war a boole, loolu nan nga ko dundee?
Non, franchement loolu daaw moom neexul kenn, neexul kenn franchement. Lépp nag nekkoon zone 3, daanaka yeneen zone la, mais nag dañuy gën a ñaaxat gars yi ñu dem dal, xam ni tamit fo la quoi. Football moom booy dem da nga yóbbaale match nul, victoire, défaite. Loolu tamit il faut ñu koy sóoraale tamit. Tamit kat yi tamit ñoo yàq, commencé yàq nawetaan quoi, ndax dañuy yéeg ci kaw, xam nga, 300 000 kat ko, xam nga, buñ la gagné nga di violence ak yooyu noonu. Mais yooyu rafetul ñu ko dara franchement. Ñun moom ñu ngi woo suñu waa quartier yëpp, lu munti am ci àdduna tamit nan dal, xam ni tamit ñu ñëpp benn lañ, ndam li génnul Sénégal. Loolu amoon daal lu ma ci wax quoi, franchement. Waaw, ñu kontaan ci yéen tamit, amuñu seen fay, lii yombul franchement daal. Ñu leen di ñaanal gudd fan, télé bi tamit gën a yokku quoi, franchement quoi. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Ok garab.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm supporter Ñetti Mbaar yi. Man la président supporter Ñetti Mbaar, maa ngi tudd Abdoulaye Mboub. Di gërëm ñëpp, di leen sant yéen tamit, seen déplacement bi ngeen def nii rafet na trop.
Yaakaar naa tey war nga kontaan, ndaxte yaakaar naa booy ànd ak équipe ba mu finalu, di nga am kontaan boo xamante ni di nga ko si yëpp.
Mbégte bu rëy la, amul fu mu yam, ndax 2015 la nga jël final. Léegi xale yi jël relève bi, ñu jël équipe bi ak gëm-gëm. Ba ñuy commencé nag métti woon na trop, mais suñu objectif atteindre nañ ko. Mais final nag fête la, mais fête boobu man góob ni fête la, nan ko war a jël atteindre, eggale suñu objectif. Man loolu laa gëm quoi.
Tey ñu gis ni daaw li waroon li taxoon sax ñu arrêté woon nawetaan mooy gisoon nañu yenn zone yi nga xamante ni violence da si doon am. Tey bu fekkee am nga message boo xamante ni da nga koy lancé, muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp sa ginnaaw ak ñi nga xamante ni ñoom ngeen war a dayal, muy wàll.
Ñun moom soo ku ñu xam-xam ni ñu amuñu violence. Ñetti Mbaar équipe bu ñun fair play suñ ko doon joxe, ñun ko la ñu koy chaque année, chaque année. Ñun xamuñu loolu, ñu xamuñu coow, xamuñu. Mais nag di wax na sama yeneen gars yi ñu wañ toléré rek affaire yi. Fola fola, xam nga loo xam ne benn 3 mois la, yàggul nan fo rek. Affaire koñ koñ la, ndax koñ bi soo génnee mooy la darkase. Kon benn la, suñ reyantee suñ famille la, ñoo reyante. Kon nan def lu rafet rek, violence amul, nan koy defaral rek moo gën a rafet quoi.
Mais actuellement nii noonu nooy préparé muy mobilisation bi, xam nga, parce que bu ñu nee final moo am particularité bi nga xamante ne da ciy am. Actuellement noonu nooy préparé yow ñi nga ak ñi nga xam te ñoo nekk sa ginnaaw final bi?
Su ma la soo bëggee dégg-dëgg sa waay, final bi, xam nga ñun 2015 ñoo fi indiwoon Sénégal Tour, ñoo ko fi njëkk a def.
2015.
2015 bii nii soo moytu ñu déplacé terre bi, terre bi.
Ah non, loolu day ëpp moom.
Terre bi ñëw, lu garaaw laa lay wax. Ñetti Mbaar xam ngeen ko si équipe bu mag. Fii la sugu génnee dem Marseille, kala di Sissoko, fii ay légende fi nekk. Équipe bu ñun équipe suñu final loo gars yi xam ne final noonu de. Billaay wallaay dina def lu garaaw. Ritambale dina fa am, piano dina fa am, lépp dina fa am. Booy dina ñëw en masse supporter seen équipe. Lu ñu Yàlla may ñu jël, lu ñu may ñu jël, mais duñ fa xeex, duñ fa xuloo. Ñoo gën a discipliné si zone bi. Bàkki Alxuraanu ko dem laajteel su la neexee.
Bu fekkee am nga message boo xamante ni moom ngay lancé, moo xam muy mbokk yi, dëkkandoo yi ak ASC yi nga xamante ni Yàlla defoon nañ ñu bokkoon, ngeen bokkoon ak ñoom neetaan.
Waaw, di leen ji kii, waa di leen jéggalu si def lépp, def nañ ci lépp luñ mun, mais Yàlla mooy dogal ni ñii ñooy final. Di leen wax buñ bàyyi, déwén am na le 1er mai la, le 1er juin la affaire di commencé waat. Buñ bàyyi ñu jën a jàppaat. Di féliciter tamit Lakkale, ndax tamit li mu def yombul. Final dafa metti, parcours final dafa metti, premier tour ba quart de finale, demi finale dafa metti. Di leen wax ñu jàpp rek, affaire yi yëfi koñ la, ku nekk sa koñ ngay sigil. Ñun nag ñooy ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ba final ba ñu jël coupe bi indi ko fii.
Bisimilah, barke borom daaru, sama yaakaar tey ëllëg. Waaw, maa ngi tudd Mouhamed Diouf, dëkk Ñetti Mbaar, di président de Ñetti Mbaar tamit. Waaw, di leen bëggee tamit, seen taxawaay rafet trop. Waaw, di gars yi kontaan naa quoi. Loolu la ma nekkoon question tey.
Mais actuellement nii nan ngeen dundee woon li nga xamante ne moom mooy match de poule yi, parce que xam nañ ne yombul?
Match de poule, waaw, métti woon na trop, mais sant Yàlla quoi. Waaw, Yàlla dogalam jaam pexem quoi. Waaw, ñun lii ma nekkoon suñu rêve quoi ñun. Waaw, suñu premier match olof Njaay dana cin bu naree neex su baxee day xeeñ. Suñu premier match bañ dóoree Gunaas ak rythme bu ñu am laa xam ne fu ñu toll nii final rek laa gisoon quoi. Xaw ma tax ñeneen ñi, man gëm-gëm moom, man final laa gisoon quoi. Te ba ma nekk Ñetti Mbaar ba léegi mosuma final. Man ma nekk si équipe bi, ren laay soog a final nekk si équipe bi. Mu nekk loo xam ne seet na sama xol trop ba si kanam Yàlla. Te maa ngi kontaan quoi, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi gëj, ndax namoon nañ ko boo yëpp mooy loolu, dañoo kontaan boo gisee. Mais lu mënul ñaax faa moom. Mais xamoon naa ne man sama gis-gis bu gàtt quoi, xamoon naa ne dañuy finalu. Du cadre ñun ñooñu doon jël, dama leen nawlawul wala dama leen joxul cër, mais damaa gëmoon sama équipe, gëmoon naa sama équipe, te gëm naa booy ko ñu nekk ci équipe bi. Waaw, ñoom laa gëmoon ba ma amoon na yaakaar dañuy finalu.
Tey boo ñu ñëw tuuti ci ambiance bi, parce que comme ni nga ko waxee léegi, toog ngeen lu yàgg. Bon, bi nga nekk si équipe ba léegi yaa ngi yéen a ngi soog a final. Boo ñuy wax tuuti ci ambiance bi nga xam te moom moo nekk si équipe, parce que bu ñu nee équipe du biir terrain rek. Xam nga solidarité yëpp da siy am.
Dëgg la.
Boo ñu wax ci ambiance équipe bi.
Waaw, si loolu war a mën nekk, ambiance waroon naa gën a mën a neexee nii sax, mais lu mënul ñaax faa moom.
Ndax ne nawetaan bi posé moo waroon lii yëpp, mais heure bi da nga waroon ñëw fekk koñ bi neex, nekk benn couleur, ngeen ko gisee ñëpp ba da ngeen ci am kontaan quoi. Waaw, lu waral ambiance bi mu neex, man Ahmed lu ma musul gis équipe moom laa fa gis, muy moo nekk booy koñ bi. Xale koñ bi ñoom ñoo booloo doon benn ne ren dañuy jouer pour jël coupe bi. Ñun booy ñoo pare ne ñun dañuy jël coupe bi incha Allah, te Yàlla da koy def. Ndax pour man ay xale suñ bëggee rek, pour man du métti quoi. Waaw, mais ambiance bi moom neex na trop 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 trop, ndax ñëpp ñooy bokk toog, ñooy bokk entraînement, bu ñu sangoo ñooy toogaat, bu ñuy doxaane ñooy ànd, lu mënul ñàkk, bu ñuy kàmb ji ñooy àndaat tamit, terrain ñooy ànd, hors terrain ñooy ànd. Kon ambiance moom dara du ko daax. Bu doon hors la quoi, ñoo ne bu ñu joué entraînement bu jeexee ñu ñëpp yëmbal, ñi Kër Massar, ñi Malika, boobaa dina neex, mais du neex nu mu war a neexee quoi. Mais fi final tey bi nii dafa ma neex ba si kanam Yàlla, ndax samay booy koñ kese final, kon loolu kontaan la. Buñ ko jëlee ñooy ànd, buñ ko ñàkkee Yàlla bu moom, mais ñooy àndaat, ñooy toogaat. Waaw, Yàlla ñu ko jël.
Mais actuellement nii nan ngeen di préparé li nga xamante ne moom mooy final? Parce que ñëpp xam nañ ni final dafa am benn particularité bu si am. Du bokk ak yeneen, du bokk ak match de poule yi wala demi finale. Nan ngeen di préparé li nga xam ne mooy final bi?
Ah, final bi bu man méttiwul de, benn match kese la. Match de poule moo gën a métti foofu, trois match la. Moo gën a métti sa bëri match boo ko ñàkkee rek yow fu mu toll yaa ngi si tànk toog quoi. Waaw, match de poule man moo gënoon métti foofu, mais final pour man méttiwul, ndax final nekkul lu ñuy foo, lu ñu ñëw jël rek ñëw ñëwaat toog. Dañuy dem Amadou Bari jël ko, ñëwaat toog fii suñu koñ, préparé waat suñu beneen nawetaan. Pour man dañuy dem stade jël final bi, ñëwaat toog ak moom fii quoi.
Bu fekkee tey am nga message boo xamante ni da nga koy lancer, surtout muy équipe adverse bi nga xamante ne moom ngeen tey.
Waa Lakale.
Waaw, parce que gis nañ actuellement nii bu ñu xoolee daaw lu tax ñu arrêté woon nawetaan mooy dañoo gisoon violence yi nga xamante ni doon na am. Bu fekkee am nga message boo xamante ni da nga koy lancer waa Lakale.
Waaw, di wax waa Lakale, lii sport kese la rek. Waaw, sport moom pour man du yoon muy boole ko, du yoon muy yàq, daa war a boole, mais warul xàjjale benn yoon. Déwén wala ginnaaw déwén mën naa jouer foofu noonu Lakale, mën nañoo jóge foofu ñëw jouer fii tamit. Kon warul muy ñaaw benn yoon, daa war a neex ba koroog muy jeex quoi, ba koroog ñuy nekk ji pour ñoom ñu signé pour wala ñun ñu signé pour, mais nekkul loo xam ne dañuy dem pour xeex wala pour sànni xeer wala pour jamante. Déedéet, dañuy dem ambiance, supporters yi neexal ci kaw ba mu neex, joueurs yi neexal ci suuf ba mu neex, ñu jël coupe bi incha Allah ci loxo Lakale ndànk ak salaam, jël ko ndànk indi ko suñu koñ, ñoo feetee ko fii quoi. Dina wax ne ñun moom Ñetti Mbaar ku ñu xamee ñëw ci wàllu violence, Ñetti Mbaar mosoo dégg neetan bu yàq ñu ne waa Ñetti Mbaar ñoo ko yàq, mosul am ba ma juddoo ba léegi. Mosuma dégg ñu ñoo yàq nen mas ne daan fii nii. Te Yàlla bu moom ba koroog may dee, te boo yàgg may dégg bu baax a baax, ñoom ñi dañuy juddu ji nekk ci ay magam jëmm GG équipe bi, ñoom tam ñu ngi def loolu seen xel bu baax a baax. Waaw, di wax ne non violence rek, muy Ñetti Mbaar muy Lakale, di ñaanal ñoom gudd fan ak wér ba dimanche incha Allah, kenn bañ see blessé, kenn bañ see gaañu, kenn bañ see gàllankoor kenn daal. Yàlla mel leen wér ak fekke ak tal.
Mais bu fekkee tey am nga message boo xamante ni surtout da nga koy lancer supporters yi, xam nga, parce que bu ñu nee final, xam nga, engouement, xam nga, surtout supporters yi yëpp da si am solo. Tey bu fekkee am nga message boo xam ne da nga koy lancer, lan ko mën?
Waaw, supporters yi moom ñoom mën ngeen a calmer fii nii quoi, mais bu ñu yeggee ba dugg stade mënoo leen calmer. Mais xam naa lu nekk seen xol quoi. Ñoom jël pot bi rek la xañ jàmm, jël pot bi kese moo nekk seen xel. Mais ñoom luy tax pour ñoom ñu calmer, ñun ñoo koy def. Dañ naan pim ñu soq ñee benn ñaar, bu boobaa ñoom duñ tal violence ba yëngal. Xam nañu tal zibile lañuy tal ak commencé di ambiance, di kaf, di ree ba koroog feetan ba 90e minute yëpp noonu lañ koy jàppee. Te loolu ñun joueurs ñun ñoo koy indi, ñun ñoo ñëw stade, arbitre na pip premier 15 ñu mën leen ci 2-0 yu gaaw. Kon boobaa ñii duñ tal ruube, duñ tal sànni xeer, duñ tal saagante nday. Loolu lan supporter premier mi-temps ba deuxième mi-temps da nga koy supporter ba mu jeex taax. Bu jeexee ñu jël suñu coupe ànd ak joueurs yi ndànk wooyee stade ba fii, ñëw def fi suñu fête bu ngand nag ambiance. Ñun ku ñu xam Ñetti Mbaar ambiance nga ñu xamee, mais du violence, nekkul dara. Waaw, loolu laa gars yi def, kontaan naa trop. Waaw, Yàlla na affaire yi gën a jëm kanam, bañ dem ba leen di seetaan feneen ak feneen ak feneen, ndax li ngeen def nii yombul quoi. Ngeen bàyyi seen yitte ak taw bi nii, ngeen xuus si ndox mi ñëw, ñun tekkuñ dara, ay jour tan kese lañ. Bu leen neexoon ngeen ne ñii de amuñu, yoruñu. Yaa incha Allah. Mais def gars yi kontaan nañ. Waaw, kon gars yi jërëjëf borom daaru jaa.
Ma téye wala jarul may téye?
Ah non, bàyyi ma téye.
Oui, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di leen ziar. Waaw, di leen remercier. Bon, di leen wax ni man la Mamadou Juma Sall, attaquant Ñettu Mbaar. Waaw, nekk di jouer si ASC Ñettu Mbaar. Waaw, mu nekk suma gox, ma yàgg fi jouer, fii laa débuté, fii laa njëkk a solee ma nawetaan, fii laa jouer sama cadet.
Tey boo ñuy wax actuellement nii ci ni ngeen dundee li nga xam ne moo nekkoon match de poule, parce que bu ñu nee nawetaan xam ni match de poule du yomb, noo leen dundee woon match de poule?
Waaw, bon, match de poule moom, bon, Yàlla ñu si dimbali, gars yi teel a concentré si match de poule yi, muy joueur di coach du dirigeant, supporter rek yëpp, parce que dañu bokkoon tamit si poule bi nga xamante ne nii ma match bi yëpp ay derby la woon. Bon, ñëpp xam nañ Ñettu Mbaar Gounass du match bu yomb, derby la. Tëli moo dox seen diggante. Ñettu Mbaar Walidane derby la, tëli moo dox seen diggante.
Ñettu Mbaar yëgoo, ñu koy wax jàkkaarloo, derby la. Waaw, dara doxul seen diggante, ñoo bokk tëli bi, ñoo bokk rang-rangu yoon tëli bi.
Tey ngeen di préparé li nga xamante ne moom mooy final. Boo ñuy wax ambiance bi nga xamante ni quartier moom lay dund, parce que yëg nañ ne Ñetti Mbaar gëj na dem final. Nan ngeen dund actuellement ambiance bi, muy si parents yi, muy si jigéen ñi, góor ñi, xale yi yëpp, ñoo leen dund ambiance bi?
Waaw, fu mu ne nii moom ñu ngi koy dund, mu ngi neex xam nga. Bon, depuis quart de finale bi ñu gagné Jàmbaar sax la affaire yi commencé. Waaw, boo amee seetlu da ngay xam ne lii maanaam du équipe buy yem fii, équipe bi dem pour jouer ci fête bi la quoi, pour dem jouer ci finale bi, parce que da ngay gis loolu quoi. Boo yàggee jouer, xam nga, da ngay gis loolu quoi, ambiance bi ak affaire yi, xam nga, da ngay xam ne lii équipe buy dem la, comme ni ma la ko waxee rek. Waaw, booy moom ñu ngi koy pare ñëpp. Waaw, maire yeeg, paa yeeg, xale yi, jigéen ñeeg, booy ndaw yi, surtout booy ndaw yi. Waaw, ñu ngi koy pare parce que da ngay romb sax ñaan la, waaye xanaa affaire yi amul ay tiset ak affaire yooyu noonu.
Mais est-ce que préparation bi am na particularité bi si am, mooy bu ñu nee final du bokk ak match yi nga xamante ne mooy match de poule wala demi finale wala quart finale? Nan ngeen di préparer li nga xamante ne actuellement nag mooy final bi?
Waaw, bon, nii ñu koy préparé mooy dañuy dem pour jouer ji benn match, parce que bon, damay dégg expert yi di wax ni maanaam un final, ça se joue pas, ça se gagne. Kon loolu moom match bi nga xamante ne la maanaam da nga koy préparé si beneen anam bu bokkul woon anam ñu ngi ko doon préparé, parce que match la bi nga xamante ne nii maanaam amul calcul, amul buñ ma gañee tey, suba mun naa gagné équipe sangam. Non, non, match bi nga xamante ne xam nga maanaam benn trophée la leen tegal, da ngay ñëw nga jouer pour gagner, nga gagné trophée boobu noonu, xam nga, après nga dem savourer ko, dem feete ko ak yooyu noonu, parce que bon, du match bi nga xamante ne maanaam dafa am calcul. Waaw, du match bi nga xam dafa am calcul.
Mais ñu gis ni en général bu ñu xoolee daaw sax, bu ñu xoolee violence moo taxoon ñu arrêté woon nawetaan yi. Bu fekkee am nga message boo xamante ne da nga koy lancé, surtout mu lu jëm si non violence, parce que gis nañ ni violence day répété wu lool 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 si nawetaan yi.
Waaw, dëgg la, dëgg la, loolu tamit am na. Bon, di ñaax supporter, di leen wax ni xam nga fii maanaam ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Nañ xool ci joueur yi rek ci biir terrain bi ni ñuy mel. Xam nga, avant coup d'envoi bi dañuy ñëw, xam nga, photo wu, taxaw waxtaan. Bu match bi jeexee tamit noonu ci biir terrain bi, xam nga, da ngay gis maanaam benn joueur day blessé sax, nga gis beneen joueur bu daw ñëw xool ko, di ko masoo ak affaire yooyu noonu. Supporter ñoom ñoo war a mature si loolu, ñoom ñoo war a yeewu si loolu, xool nu joueur yi di doxee ci biir terrain bi, ñu xam ne ñoom même ñoom supporter yi ci kaw noonu la ñu war a doxee, parce que tey joueur yi tax ñoom ñu ñëw. Comme tey ñoom ñi tax ñu ñëw, bu ñu gisee ñoom di def ay actes yu rafet, ay actes yu bien, maanaam di def lu leen di boole, kon ñoom si kaw waruñu def lu leen di xaajale ñoom. Te maanaam sport maanaam ñett moo si am: victoire moo si am, défaite, match nul. Mënuloo dem compétition nga joué match compétition bi nga xamante ne maanaam ñett yooyu da lay mooy da ngay am victoire, soit nga match nul wala défaite. Te football maanaam dafa laaj muñ. Waaw, gars yi dañu war a, maanaam dañu war a nekk ay sportif. Nekk ay sportif, ça ne va pas dire que ni maanaam man dama bëgg sport, xam nga, damay dem seetaan sport rek, non sportif laa, déedéet. Mooy que ni boo demee boo gagné ni ngay savourer di kontaan, boo demee nga match nul, xam nga lu ma la wax, nga savourer noonu, kontaan noonu. Bu la gagné tamit nga kontaan noonu, parce que bi ngay gagné di reetaan, gagné nga ki nga xamante ne dafa lu ma tey maanaam mënoon na coow bu deful loolu noonu. Yow tey suba buñ la gagné na nga am ngoru bañ a coow comme ñi nga gagné, parce que ñi ngay gagné gënoo leen. Waaw, gënoo leen ci dara. Waaw, gënoo leen si juddu, gënoo leen si équipe, gënoo leen ci dara. Waaw, dafa fekk ni xam nga maanaam tey booy wut keneen ñëw di wut, Yàlla mooy xool ku ko neex mu jox la ndam. Waaw, kuñ ko jox rek.
Mais dégg naa yow yaa tax équipe bokk nga si bokk, yaa tax mën nañu wax léegi mën, est-ce que mën nga ñu wax ñaata bii nga mën a rassurer li nga xam te ne mooy supporter, comme dégg naa yow moom foo jàkkaarloo kan rek kan boy?
Waaw, loolu moom gars yi dañoo baax di wax sax ndeysaan, maanaam dañuy wax li nga xam ne amaana man maanaam yegguma fa sax. Man loolu laa, parce que man ci lu ma mënti nekk chaque jour damay nangoo doon taalibe. Waaw, parce que aduna moom maanaam boo bañee di sonn, bëgg di gën di sori, waaw, bëgg li ne si yow muy yokk, waaw, bul nangu ni mën mën nga.
Mais est-ce que bii pas trois buts lay doon, deux buts wala benn rek doy na wala?
Waaw, yow ñaanal ma rek, yow moom ñaanal ma rek. En tout cas daal, waaw, bëgg nañ indi ndam li fii quoi. Waaw, bëgg nañ jouer match bi si jàmm, kenn bañ see gaañu. Waaw, Yàlla may nu si ndam, ñu dugal si ay bii bii bii. Waaw, bon, di remercier ASC bi yëpp. Waaw, surtout supporters yi. Waaw, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di remercier dirigeant yëpp, mais dafa am ñi nga xamante ne nag moom dama leen di citer. Waaw, ku si mel ni Ibrahima. Waaw, ñu gën ko xam si Ibrahima Ndreng. Wax dëgg fa Yàlla, sonn na si équipe bi trop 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 trop. Waaw, te xam nga lu ne tamit lay daj ci joueur yi, lu ne lay def ci joueur yi si ay propre moyen. Bon, dafay rafet maanaam comme ñu mel noonu ngay di remercier si jotaay yu mel nii. Waaw, di remercier tamit président bi Sékou. Waaw, tey bu ko neexoon xam nga mu téye loxoom.
Tey moom moo fi andi chaîne am sax, parce que bii chaîne am la.
Waaw, surtout loolu tamit. Bon, man moom maag moom, bon, mun naa ne xamante wuñ. Man mun naa ne bu ñu gisantee liñ gisantee sa mat na ñett wala ñeenti yoon.
Mais xam nga, depuis may ñëw di jouer fii, maa ngi doon dégg yi mu doon def, xam nga, yi mu doon defal joueur, parce que football noonu la. Xam nga, sa joueur boo ko yoree, da ngay jéem a xool nu mu nekkee si condition yi bien pour bu demee terrain mu mën la defal li nga bëgg. Waaw, di remercier tamit Abou Sall, kooku moom suma président la. Waaw, suma benn waaye, suma njaatige. Man su ma jéewul fii sax, day yëkkati xéewalam naan ma: "Waaw, mais jéewoo Njatu Mbaar rek doo ma woo di ma jox, demal jëndi daal." Waaw, man ma joué Njatu Mbaar maay jouram, ma ñàkk joué Njatu Mbaar maay jouram. Waaw, di remercier tamit Baye Faye. Waaw, fu ma mën di jóge, su ma ñëwee damay wotu, du ma fay. Waaw, damay wot.
Yaay star bi quoi.
Waaw, ah non, du ma star bi sax, du ma star bi sax. Star yaa ngi nii, star yi ñii la ak booy yi nii. Man ñii ñooy sama star de tout tànk yi nii. Nee naa man taalibe laa rek. Waaw, taalibe laa rek, mënuma dara. Waaw, dafa fekk ne xam nga maam Yàlla mooy dimbal rek di def lu ko soob. Waa affaire yooyu noonu. Waaw, di wax ni di remercier Njatu Mbaar ñëpp ñëpp ñëpp, Laay Konté, Thier, Mansour, xam nga. Waaw, di remercier dirigeant yëpp, supporter yëpp, képp kuy yeewoo si gox bi. Waaw, di leen wax ni maam boo limee rek da ngay juum, mais daal bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, di remercier ñëpp. Waaw, ok, merci jaajëf.
Bon, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Gora Soumaré, di joueur si ASC Ñetti Mbaar si saison 2021 2022.
Tey nan ngeen dundee li nga xamante ni tamit mooy saison bi nga xamante ni moom ngeen jàll, muy saison bi passé?
Bon, d'abord dañuy féliciter supporters yi ak dirigeants yi, ndax météo na trop commencement bi, mais xeex nañ, xam nga, affaire arrêté, ñu perdre seen xaalis ba Yàlla suñu borom dogal ñu continuer ko ba ñu ñëwaat qualifié équipe en finale. Amuñu lu dul seen fay daal, xam nga, di leen remercier, xam ni sonn nañ trop, mais ñun joueurs yi ñun ñoo leen gën a bëgg, xam nga, te xam ni lépp loo xam ne dañu ko benn rek, ñu leen ko fay fukk bu soobee Yàlla. Jour final bi dimanche bu soobee Yàlla, ñëpp ñëpp nañ bëgg, nañ kontaan.
Bon, nan ngeen dundee woon match de poule yi? Yomboon na wala yombul woon?
Waaw, match de poule yi, deux premiers matchs yi Yàlla dogal na ñu gagné ko, ñu am benn match piège, mooy match dëkkandoo, fekk ñu génn ba pare, xam nga, équipe bi ñu tourné ko, gars yi gagné ñu, coow amaat si équipe bi, kërëb kër jàppal bàyyil. Mais defar boobu peut-être mun naa ni moom moo ñëw yóbbu tey fi ñu egg nii, ndax bu ñu gagné woon boobu rek mën nañoo naagu dem quart de finale, gars yi gagné ñu. Mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, defar boobu moo defar quoi, defar bu baax la si ñun quoi.
Actuellement ngeen qualifié li nga xamante ne moom mooy final. Bu ñu nee final ne fête. Nan ngeen di préparé final bi?
Waaw, final nag moom Yàlla dafa dogal gars yi naan fête la quoi, fête la, dëgg la, supporters yi, dirigeants yi, koñ bi day neex, day naat, mais ñun joueurs yi en personne, ñun bu ñu demee jëli coupe ba ñëw ba teg ko fii nii, incha Allah boobaa la ñuy feetu. Mais fête pour l'instant supporters la ak xam nga ak yenn gars yi nga xam te ni namoon nañ ko, waaw.
Bu fekkee am nga message boo xamante ni moom ngay wax, surtout parce que gis nañ nawetaan, gis nañ saison bi passé, bon, li taxoon ñu arrêté ko mooy problème violence. Bu fekkee am nga message boo xamante ni da nga koy lancer, surtout équipe bi nga xamante ni moom ngeen war a dajale.
Bon, di lancer appel rek, ndax Lakale ñun ñëpp xam ñoom ñoo xam nañ ni ñoo ñoom day neex quoi. Bon, doo am histoire, match buy neex la, équipe joueuse la, seen supporters yi fair play nañ, xam nga. Di ñaan rek mu ñaari ASC yëpp, ñaari camp yëpp, muy ASC Ñetti Mbaar, ASC Lakale, ñu joué ko si fair play, xam nga, que le meilleur gagne.
Tey boo ñu doon jox score final bi?
Xam nga, résumé laa ko gars yi laajee ban but moo gën a rafet nice sa but, daa ni terrain bi ni muy rëyee, bal bu paas terrain bi rek bu laalu caaxi sax rafet na. Mais ñun coupe bi ni ko mën a jëlee jee andi ko fii rek baax na, lu mu doon nag baax na. Mais xam nga daal dama tàmm kii daal teel a rey match bi mu jeex, gars yi demee boor, waaw.
Mot de la fin.
Bon, di woo supporteru ASC Ñetti Mbaar yëpp, di woo ñi nga xam ne ñoo dëkkee zone bii nii, yenn ASC yëpp, xam nga, ñoo dooleel ñu, xam ni football fair play la, kaf fo ak ree. Joué nañ du premier tour, ñu gagné leen, mais tey seen doom yi am ñoo xam ne dëkk ñu Ñetti Mbaar, ñu ngi dëkk beneen ASC, ñu ngi ñëw jouer fii, ñu ñëpp seen koñ la ñëw jàppale leen, dooleel leen, xam nga. Ba ren laa def 3 ans Gounass laa jógee, en 2016 Gounass laa nekkoon, ñëw Ñetti Mbaar. Kon tey xam rek laa mën a fayee, xam météo na toog premier tour 2 ans nga toog premier tour, ren ñëw nga ñëw suñu borom dem ko dem final, xam nga, di sant Yàlla rek, ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy may ndam, moo may ndam lu sedd guy, bu mën a jël coupe bi andi ko supporter booy nga xam ne dañoo sonn ci équipe bi. Booy nii gi nga mi ngi taw, mais ñu ngi ci kii nga ci terrain bi, jël ay suuf yi def terrain bi, xam nga, di sonn. Dirigeant yi tamit, xam nga, ñu xam ni final lañ jëm, fel la, mais man gëmu ne fel la tant nga dem ñu jël coupe bi ñëwaat. Man loolu laa gëm, man jëm jël coupe bi ba pare ñëw doo ko feetu, xam nga. Ñu joué ko si l'esprit de fair play quoi, muy waa Lakale, muy ñun, lu mu di xew rek ñu xam ni football la, match la, victoire ñu ak défaite, mais Yàlla bu ñu Yàlla may défaite, ñaan Yàlla am victoire bu sedd guy si kaw Lakale la ñaan quoi. Ok, de rien.